Bàyyi liyaar bi nag.
Maa ngi nuyu Diagne Ousseynou ci Facebook bi.
Waaw, gis naa la kër ngay bind, baal bind, bul bindati.
Bindu ma de, dindi naa ko.
Waaw, bàyyil bind, bul bindati, del seetaan rek te bàyyi bind.
Non, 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 des fois foog ngay bind.
Adja, dañoo dem ci internet bi, bàyyi liyaar bi, fekk fa benn sëriñ. Nee na ab sëriñ la. Xam nga gars yi yenn saa yi dañ ñaan Yàllaa leen di wan. Yenn saa yi nee nañ dañuy dugg ca xëlwa. Yenn saa yi nee nañ dañuy xaw ma lan daal, mais waa ji dugg na ci internet ba daal di def ay émission, xaalis bay ñëw, nit ñay woote. Ba yàgg yëf ya neex. Mu ni daal kooku ne ci làmb ci def nii, xam nga ko. Am na kuy def nii, waaw.
Guy gi.
Mu ni noonu guy gi di def moo ko joxoon secret ba mu ko doon defee di sempi gaaya ba ca kaw mu samp leen ci suuf. Guy ga ci boppam nag jël na téléphone am woo na sëriñ booba.
Ah.
Waaw, ñu dem déglu guy gi ak sëriñ bi fu ñu mujjee ñu dellu si waat.
D'accord.
Seq ñaan wala mos naa ñëw ci yow nga may ñaanal, loolu rek laay laaj.
Non, non.
Ah waa, léegi lan moo tax nga ni guy gi maa ko jox jat bi?
Jat ban?
Jat bi nga wax ne yaa ma jox jat bi.
Non, kii guy gi.
Waaw.
Gis nga man doomu soxna laa, fi ma nekk nii dafa am ku ma oo. Léegi nag dem ba léegi dégg naa yaa ngi may oo.
Sëñ bi, sëñ bi.
Waaye Léegi xam nga ñaari baat moo am, mooy yow jullit nga.
Sëñ bi. Sëñ bi, non, damay laaj, xam nga man nekk julit moo tax démb.
Man jotuma la dara.
Waa démb. Waa démb. Démb sama avocat yow woo na la, xaw ma jot na la, xaw ma jotul la, mais du man bala maa yóbbu nit ki ci yoon damay am preuve bu wóor. Dama lay laaj ba xam yow mas nañoo seq dara ba nga may ñaanalam déet laa ko ba pare.
Déedéet, mosuñ ko seq.
Waa lan moo tax nga toog ci télé bi nga ni guy gi maa ko jox li muy jat dootul du daanati? Lu tax nga lu wax loolu?
Léegi loolu daf laa naqari, maa ngi jégalu ma baal ma.
Non, dafa non, demande excuse bi day nekkaat ci télé bi, nga defaat vidéo, nga defaat vidéo, da ngay defaat vidéo, nga demande excuse. Sama avocat dina la woo, dina ñëw ci yow indil la sa plainte. Léegi boo defee demande excuse, nga defaat vidéo, nga leen kat carrément damaa juum, guy gi musuma koo gis, nit ñi di la dégg, ma doog a mën a bàyyi. Parce que doomu àdduna la, du ma doomu sax doomu Canaba rek, doomu àdduna la. Ñi ma bëgg dafa bari. Bu dee ku nekk ci internet bi di saaga garaawul, mais magum jëm jël say numéro def sa suuf internet, ñuy wax ngay wax, ñëpp di wax, ah ñu ni kat kii dëgg la, guy gi da ko amel, guy gi da ko yoreel, guy gi nangam, bëgg ma gàkk sama del. Di nga defaat demande excuse, ñaari baat yor la, di nga defaat demande excuse damaa juum, wala di nga defaat demande excuse nga bàyyi noonu ma topp lu ma yoon man ma jël. Ça dépend yaay xool. Moo tax démb ñu lay topp di la woo, di la woo, di la woo.
Waaw, léegi xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Seen bi oo na ma, Diop oo na ma.
Non, scène bi amuti ci par scène bi ndax dem na ci loxoy yoon, amuti. Man maa ci am léegi part de responsabilité ak yow. Waaw wala déet? Bu dee waaw, demande excuse, caméra bi moom dina ñëwaat ak suma benn grand frère dina ñëw toog ak avocat bi, nga def demande excuse, nga xamal ni Sénégal yi da nga juum, da nga juum, guy gi mosoo koo gis, guy gi seqoo leen.
Waaw, loolu amul benn problème. Léegi man su ma ñibbisee suba sax, su leen neexee ñoom ñu ñëw, man ma def vidéo bi.
Naa woo sama benn grand léegi mu woo la.
Ginnaaw bi ñu jaajëfalee jëy naa ci montage bi bu am solo bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi. Maa ngi demandé excuse ñëpp vraiment ci Excuse, maa ngi demandé excuse ci élément bi, maa ngi ciy jéglu bu baax a baax.
excuse. Yaa dugg ci guy gi.
Guy gi suñu xarit la nag. Waaw, suñu xarit la, ñu ngi koy ziara bu baax a baax. Fatimata Sendir, mu mel ni àdduna bi mi ngi nii léegi moom da ngay kàcc léegi kàcc wu tooy xepp. Nit ki taxaw ni la kaay nga leeral kàcc wi foo ko kàccee. Loolu dalal na sëriñ bi. Man dama jàpp ni nit kuy ñaanalaat sax waroon na jomb di kàcc. Ñu indiwaat la ci penc mi, tiiñal la. Ñi la daan seetaan say internet di la seet si, nga leen di ñaanal la ko duggal xalwaa ka seetal. Wax dëgg Yàlla nag xam ni yow mii kat ab kàcckat nga.
Waaw.
Waajakat ba ko guy gi wooyee lii la mujj wax, nee na daal mi ngi juum, mi ngi jéggalu. Ndeke mosul gis guy gi.
Xam nga comme que dañu tàmm rek soay bu di def seen ay publicité mensongère yooyu noonu, surtout ñu nekk ay ñoo xamante ni xam nga am na foo xamante ni gis nga ay njuuj njaaj ak sàcc ak genre yooyu noonu. Da nga koy def muy neex, mais dina am bés boo xamante ni di nga tombe. Looloo dal sëriñ bi fu mu nekk, xam nga tombe na, am du amati kenn ku ñëwati si moom nanga ko ñaanal maak nangam, ndax bés bu toogee fii def ay excuse et tout le monde et tout, dinañ ne ko kon yow fu mu nekk nii kon xamul woon dara nekkati. Donc dañu war di soigner bu baax image ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci affaire, war nañ ko assainiraat daal. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ si, parce que bari na lool ay façon yi yuy dugg ci biir.
Macha Allah.
Mi ngi noonu. Ma jigéen, bu ñu sukkandikoo ci lii sax, même bu doon mbir mi am na itamit, sutura dafa baax. Nit ki soo ko ñaanalee wala nga defal ko yenn yi, waroo toogaat publiquement naan ka diw li mu yore bay daan daan maag ko jox, waaye ay léewén daatul daan.
Waaye sooy bu Sénégalais yi nag xameewuñu ko noonu. Yaa ngi wax bay wax waxu sutura, moom si jëmmi boppam suturaalul boppam. Léegi suñ ko weeree nag, après nit ñi di wax naan Sénégal xamuñu ko, loolooy faral di indi kàddu Sénégal xamuñu ko tooñ. Ku fayi moo xam, parce que moom moo ko njëkkee. Amaana su fekkoon ni même su fekkoon def na ko sax, woowul woon a génnaat di ko waxaat. Mais guy gi moom, li ma la waxoon rek moom moo si nekk. Am na fulla ba woo na ko, tiiñal ko, sénégalais yëpp teg ci seen bët. Loolu rek mooy fulla. Keneen ku mu mënti doon it, boo lëggee suñ la waxalee li ni mel it, war ngaa war a mën a tiiñal nit ki. Bu ko defee yenn sëriñ yi nekk ci internet bi yu bari dinañ wàññi seen, ngeen baal ma ci kàddu gi, seen ñi nga xamante dañ koy faral di def wax kàcc yi maanaam, voilà.
Meew yi rek. Macha allah. Adja, ñoo bokk déggandoo guy ki moom fajal na boppam mbir mi. Xaaral sax avocat bay woote, moom jël na téléphone ba woote ba àdduna yëpp xam ne ay lay wen ki doon wax kat dara da doon meew.
Waaye ki doon wax am na ci atteindre na objectif bi mu bëggoon. Mooy buzz bi mu ci bëggoon nag, guy gi woo ko, ça fait que ñu xamaale ko ci.
Moom kan, sëriñ bi? Waaw.
Bu dee loolu moo ko taxoon di def loolu, atteindre na objectif am. Quant à guy gi nag, li mu def nii, man ànd naa ci ak moom. Dara gënul metti wala dana gënul nekk ñàkk gàcce. Ñu lay woo nga naan kon ma jéggalu. Mun la kon da ngay dem jéggalu ci kii.
Waaw.
Xam nga internet bi dañuy wax ni netul tout le temps, dañ koy wax. Ba ku jóg rek dañ naan sën la, ku jóg rek versé, ku jóg versé. Leer na ma ne bi muy wax lii foogul woon ni guy gi dana réagir wala dina ko gis.
Si.
Donc moom li mu ci bëggoon mooy nit ñi xam ko, mais xam boo xamante ni xam bu négatif la, man je pense que ni loolu ngor war na koo mën a bañ daal.
Waaw. Xam naa itamit dañuy nattale comme guy gi dafa newoon ci ay jafe-jafe daanu, dañ ñaan ko gis nga jat ba man maa ko rocc ndax maa ko joxoon dootul daan kenn. Xam nga ñoom dañuy nattale nag.
Non non non, Yàlla mooy maye. Xëy na dañuy sabab ci ñenn ñi rek, mais Yàlla mooy maye.
Wallaay wallaay. May maye. Aywa Alaaji, noo jàngatee guy gi ak sëriñ bi ni woon moo ko joxoon jat gi rocc na ko?
Waaw, xam naa ni sëriñ bi moom lam waxoon moom it dëgg gi ko ñenn ñi jàppoon, guy gi rocc na dëgg googu ñu ko doon gëm. Xam nañ ni ab meewkat la parce que taxaw na wax, taxaw na wax guy gi ñëw na def naa ak moom fulla ak fayda.
Bu kee roppee jat gi, kee roppi na dëgg gi.
Teyit bu ko guy gi bàyyi noonu parce que
Ah, comme ne day jégal na ko baal.
Non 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 non, c'est que day yomb quoi tamit quand même.
Ah déedéet, yomb
Parce que taxaw, xam nga dafa am loo xam ni dafa am loo yàq ci nit ki.
yomb.
Xam nga boo taxawee parce que dafa mel ni yokk na ci ay tuuma wane ni guy gi da ko fayu teg et cetera ak yeneen yoo xam
Si.
Waaw, da koy réew xaalis.
ne def na ko. Donc yooyu yëpp nga mën a taxaw ci ku ñu xam Sénégal gi yëpp xam ko, yow ngay wut pour nit ñi xam la rek, pour nit ñi gëm la, nga créer histoire boo xam ne dara amu ci. Donc bu dee dafa jéggulu rek mu baal ko, day xaw a yomb du trop. Waaw, parce que warta jéggulu rek mu baal ko.
Si.
Il faut que mu continuer procédure bi guy gi yóbbu ko ci yoon, parce que lu tax waa ji war a wax loolu, fan la ko teg ba war a tëb tëb rek tey ne son bu Jóob mii kat lii maa ko ko doon defal, dama fayut sama xaalis moo tax ma daa dee def nii.
Si.
Mel ni léegi yow def na la foofu ab trian, wane ni ku jubadi nga ci biir yi waxam te fekk na yow musulaa gis.
Ba pare rocc la mu la mayoon.
Dëgg la.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc léegi yow mu jéggulu rek nga baal ko, baal bi jéggulu bi dem taxaw wax ni li ma doon wax du dëgg.
Gàcce
Loolu lenn la, waaye tamit dafa war a poursuivre at mbir yi. Bu ko defee tamit ay daan tegu ci kawam, war nañ ko sax ay amende ak lu ne mën na ci am, ba bu ëllëgee keneen dootul xalaata def façon meew boobu,
ñeneen ñi bàyyi xel.
Waaw.
parce que tey am na ñoo xam dañuy yéegee nit rek.
Si.
Et puis Sa Ndiogou, li nga wax ni dama koy dëggal, yoon mën na ko ci topp parce que booy seet waxul turam, waaye geste yi mu def ak yooyu ñëpp xam nañ ni guy gi lay waxal.
Waaw,
Ce matin dama dégg ci petit déj Pam Ndiaye di expliquer lu demee noonu ci diffamation.
non, da koo tudd sax, da
Ah, tudd
Tudd na ko waaw.
koo tudd ne guy gi man maa jox
na ko. Ah ok.
Tudd na ko waaw.
guy gi lii.
Tudd na ko. Mbaa yëg nga ni béti nit a ngi toog di seetaan, boo demee ma nga toog ay nit de naan Sa Ndiogou mi maa ko taal.
Waaw,
Béti mii Maa ko taal.
Dañuy ñëw fii.
Te ñi la koy wax daanaka ñoom tàkkuñu.
Loolu dañ koy Tàkk, waaw, dañ koy wax diw maa ko taal.
Man de looloo ma jaaxal.
Waaw, diw maa da nga leen di nuyu benn yoon.
Diw maa ko taal te yow Yow fan la fekk sa roq fa nga nekk.
Mais man ngeen daje sax ñu nuyu la benn yoon rek. Yàlla ma ne la gan ci biir
Da leen di yërëm sax.
Si, si.
ñu ni maa ko def lii. Bu dul woon nag man de nangam, gis nga maa ko taal. Te yooyu mooy indi yu mel nii. Te ñu ci bari di ko wax nag, man li ma ci jaaxal, ñi leen wër dañuy fay. Xam nga boo dee taal bay taal ku nekk de loin, nga mën a taal ki sa wet. Sa rakk ngi fi liggéeyul. Sa bàjjen ngi fi, boo demee la muy jaay du jar. Sa yumpaañ ngi fi, boo demee ma ngay bëgg a dee. Ngay dem ba ca télé ba wala ca rajo ba wala de loin di taal nit. Loolu nag moo yenul maanaa daal. Waaw, loolu la. Kon jeex na.
Une minute de nga des, li ci des ma jigéen ko moom.
Une minute. Waaw, une minute boobu kon ma jox ko ko rek, ma neexalee ko ko, bu ko defee moom ci boppam mu bañ na njëkkee ci man, ndax sama xarit ni ngeen ko gisee ku baax la.
Jeex na, sa temps jeex na sax. Yow.
Waaw Keroog bañ koy may dañoo dem ba fële.
Thiès.
Yóbbu samay garab. Ay garab laa yóbbu woon, ay garab.
Loolu Ça n'a rien à voir ak émission Ma jigéen, tu as 10 minutes.
Wallaahi ma feebar dem ba Thiès yóbbu ay garab. Ay garab laa yóbbu woon keroog, bul ko fàtte.
Mayu la dara nag.
Ay garab laa yóbbu woon ba may dem sa xew.
Mayu la ab temps jeex na wala waxaat na ko ba mu jeex.
Damaa naroon su ma mayee sax une minute yooyu ma jël ko boole ko 2 minutes tam, su ko defee mu.
Ayca. Muy trois. Ayca, ñu dem régie ñëwaat.
Soxor.
Jërëjëf.
Ah kon mel.